Baax. On parle de musique, c'est très important. Te fi mu toll nii ci musique du Sénégal, si c'est pas le meilleur, il fait partie des meilleurs du Sénégal. Donc ñu ngi koy ziar, di ko bëggee bu baax a baax. Wally, bonsoir.
Bonsoir Safia, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu Père Mangone Diop, di Père Mangone Fall ak Diop laa wax.
Diaw la wax.
Waaw, Diop, Diop, waaw, wax nga dëgg, tukulóor.
Ak ñi ma fi fekk ñëpp.
Tukulóor ku la njéeme borom jigéen
di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers la Sen TV. Di souhaiter une bonne fête de la musique. Ah, di nuyu suma mag, suma xarit, suma goro Bougane Gueye Dany ak i soxnaam. Waaye nag rawatina suma yaay xol bi moomi Dany Gueye, yaayu xale yi. Tey nag dama ñëw en tant que doom ci kër gi, en tant que borom kër gi, parce que mënuñu wax fête de la musique te duñu tudd la musique sénégalaise. Mënuñu wax la musique sénégalaise te duñ ci laax Wally. Waaye mënoo tudd Wally bàyyi Sen TV. Donc looloo waral tey ma ne faaw ma ñëw fii feddali suma kóllëre ak waa kër gi, en même temps am occasion wu dajeeg ñoom Père Mangone, sama rakk ju baax ji nga xamante ni, ah, lu mu way dëgg la. Wax waa Sénégal que musique su amee problème aussi, ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan pour defar ko. Li gën a jafe nag mooy mu jee puso mu réer, mu rot.
Parfaitement.
Loolu Diop, yow laay waxal, maa ngi lay dénk kàddu gi, di ko dénk képp kuy musicien. Suñu waajur yi seen wàll wëy na, def nañ fi lu ñëpp mën a gis, tekki seen bopp bët, c'est palpable. Suñu grand frère aussi. Léegi nag c'est à nos tour, ñu war a taaral, ñu war a rafetal, ñu war a defar. Te gàcce weesuwul nga mujjee puso mu rot. Kon ngal la ñun bu mu rotee si ñun. Donc loolu rek laa lay dénk, di ko dénk képp kuy waykat, képp kuy yëngu ci aar. Su ma nee Diop, dama ko fi fekk, waaye xam naa ni Sen TV télé la bu ñëpp di seetaan, ñëpp dinañ ci jot, képp kuy way diñ ci jot. Donc loolu daal laay dénk musique sénégalaise, di ko dénk artistes yi vraiment, di ñaan jàmm sax fi lool lool. Ma bàyyi la ngeen eggal seen plateau, incha Allah.
Ayca Wally, kontaan nañ bu baax a baax. Ñu doon waxtaanee musique nag. Fu mu toll nii ñu doon waxtaanee musique, nga nekk koo xam ne franchement yaa ngi def sa waar, di bay sa waar bu baax ci musique sénégalaise. Lan ngay wax jeune Sénégal? Parce que yéen da ngeen nekk ay royukaay ñoo xam ne nit ñi dañ leen di xool ci seen accoutrement, ci seen ay way, tout tout tout. Li ngeen di way sax ci biir way yi, xale yi dañ koy këru. Mu nekk ci ñoom, les plus petits ba ci nekk ba ci nga xam ne ay mag lañu. Même Père May Ngoné Fall sax day yàggaayu ci weer ci wayu waa Wally Seck. Ce qui est normal, ce qui est normal, voilà, ce qui est normal, ce qui est normal d'ailleurs.
Lay way te sama doom la, te man maa ko jur. Te tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement.
Et les mots
pour le dire arrivent aisément.
Voilà, wax li.
Tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Les mots pour le dire arrivent aisément.
Tout à fait.
Maa moom ba Paris. Ñu toog, mu bàyyi ma xel lool. Keroog nag laa ko toog bàyyi ko xel, daal di ne kii man dinaa ko ba xel, ndax keroog fu mittee mittee mittee, fu tara tara tar, fu dëgër a dëgër la yéegee way. Ba keroog bi muy yéeg, maanaam njàmbaar sax, maanaam kii yéeg sax ak yéegam sur scène sax day lu sunu borom nangu rek, waaye du njàmbaaram wala ngóoram, mais sunu borom a defoon noonu pour mu yéeg. Mais dégg na lool artiste, wala daj na lool artiste, wala daj na lool mbërum làmb tax na koo sàqi, waaye sàqiwul keroog, dafa yéeg rek.
Yow noo def booba?
Ah.
Boobu noo def?
Booba am lu ma mitti lool, ndax la ma préparé woon, su yéegee woon ak sagom, ñëwee ak sagom, man maa koy yéegal, maa koy Mais ba muy yéeg boobu fekk na ñu ngi ci lijjanti boo xam ne mu naan dinaa yéeg, ñu naan du ma yéeg, bugaan di daw fii, ñu gëdd rek ne ko tey soo yéegul mu ñaaw.
Dëgg la papa, dëgg la.
Te ba mu yéegee terewul biir si daa fees dell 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 dell, te terewul keroog Paris dafa taw.
Yu neex la, dëgg la.
Ba nu arrêté train bi. Am déet?
Yaa ngi may fàttali lu daw yaram, ah, yaa ngi fàttali lu daw yaram.
Fa tawoon, dëgg la.
Mu xëy nga dem toog, Ousmane daal di koy toj.
Dëgg la, dëgg la, mooy ron raxas bi. Xam nga Yàlla dafa dogal lépp nekk ci musique rek. Li muy wax ni histoire la.
Waa.
Bu boo xamante ni keroog bu du woon jëmmi Bougane Gueye ak ndem si Yàlla si Habib Faye.
Waaw, Bougane.
Ak ku ñuy wax Alou Ndoye.
Waaw, Bougane di daw rek.
Xëy na du ma yëg Bercy.
Wallaahi.
Ndax coow am na, dina yéeg du yéeg, ndax waykat bu war a yéeg, xalaat ni boo wàccee musicien dañ la ne an suñu xaalis.
Waaw waaw.
Jotoo sa xaalis. Waaye munoo bañ a yéeg parce que nit ñi ñu ngi foofu di la xaar.
Ñëpp ba
ñëpp di la xaar. Nga bàyyi li la neex ak li la naqari, li la metti sa xol, nga mu jeex. Donc histoire loolu du ma ko fàtte mukk.
Bu rëy.
Donc père, yow mi fekkee loolu.
Sama kanam maa ngi toog.
Maa ngi lay wax foo jullee dee ma ñaanal.
Bu baax waa.
Dee ma ñaanal parce que aussi yéen la. Bu oyof la waaye bu diis la aussi. Parce que amuñu droit def erreur, dafay metti trop suñu defee erreur kenn duñu ko baal.
Tout à fait, tout à fait Wally, te man foofu laay dugg see. N'est-ce pas? Parce que je vais te dire une chose boo xam ne xëy na xamuloo ko. Mais tu fais ma fierté.
Jërëjëf.
Dinaa la wax lu tax. D'abord man maay grand frère Kati Dieye. Bi nga ñëwee mariage am di playback, maa ngi yow ñoo bokkoon table.
Sama sœur la.
Exactement.
Ñoo yarandoo.
Mooy suma rakk. Mooy sunu caat.
Dëgg la.
Deuxième chose, man maay jëkkëru Maman Mbaye.
Déggal li.
Voilà, présenté dama budul benn du ñaar. Xam nga la wax.
Waaw góor waay.
Exactement, tu connais maman. Maa ngi gis.
Yow moom waxuma la sax sama waa kër nga. Waaye sama kilifa nga.
Exactement.
Sama kilifa nga.
Donc li tax ma ne tu fais ma fierté. Suma benn xarit mi ngi may seetaan. Da nga génne sa premier clip, muy ngéwël. Ñu toog maak moom di ko seetaanandoo. Il y a peut-être 10 ans de cela. Mu wax teg, ma wax teg, ma ne ko sama rek maa ngi lay wax benn affaire de gars yi. Gis nga goos bi ma dégg muy way, bu yeboo ko bàyyi ko xel de. Billahi wallahi wa taalaahi. Mi ngi may dégg.
Ñaan rek.
Ma ne ko gis nga waay booy bi waay papa ma ngi, ma ne ko déet.
Waaw, ñaan rek, waaw, ñaan rek, waaw.
Gis nga goos bi ma dégg muy way, bu yeboo ko bàyyi ko xel de. Billahi.
Ñaan
ak yàlla bu ma ñibbi, yàlla naa ko foog suma oto.
Ñaan rek.
Ma ne ko bàyyi ko xel.
Waaw.
Deuxième chose, donc tey jii boo téyee musique sénégalaise sa loxo, du ma jaaxal.
Waaw, ñaan rek. Ñaan rek.
Tu fais ma fierté parce que waxoon naa ko ko. Mi ngi may dégg.
Alhamdulilah.
Jomb naa toog ci télé di wax lu dul dëgg.
Waaw, ñaan rek.
Deuxième chose bi mooy dama koy wax suma jabar. Musuma la déglu yow.
Dëgg la.
Album Symphonie laa la commencé déglu.
Waaw góor.
Parce que pour man mooy c'est l'album de la maturité.
Waaw góor.
Noonu lay defee musique man.
Nangu naa ko melomaan.
Dama naan xëy suba ñu ne ma doo fecc Waly, man leen déet, du ma fecc Papa Thione di fecc Waly. Waly pour samay doom la. Man du ma fecc Thione. Sumbi jun fii ba mu toog doomam ñëw, man may fecc Waly. Dama fay dégg samay doom di.
Waaye da nga koy Waaye da nga koy seetaan.
Waaw, damay non, je fais mieux.
Da ngay Dem fekk
Je fais mieux, c'est-à-dire dama am benn genre sotle bi ndax xam nga fi ma waxee. Non, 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 papa am ñu ko bëgg imposer, man leen déedéet, kii ma dégg muy way.
Déedéet, kenn imposé Kenn.
dinañ ko waxaat. Beneen bi mooy gëm boppam bi mu gëm boppam.
Kenn imposé ko kenn.
Barki démb bi ngay def yàgg sa waa jëlee li nga def sa kër papa.
Dafa gëm boppam.
Youssou Dieng.
Yàgg Youssou Dieng xam na Mama Mbaye bu baax. Bu la soxlaa ci Youssou lay jaar.
Dëgg la.
Ba barki démb bi ngay def anniversaire vidéo Tanor.
Dëgg la.
Ba exactement.
Mu nuyu ko de passage.
De passage.
Ci sama mag ji.
Exactement. Donc mi ngi lay suivre. Donc gëm bopp bi mu gëm boppam mooy lan? Parce que dama lay xoolan, xëy na tu n'es pas de ma génération, mais su ma gisee ku gëm boppam daf may neex.
Mais fu mu nekk nga fekki ko.
Xam nga lu tax? Maa ngi ko xam ci sa soliste bi.
Il n'est pas de ta Mais fu mu nekk nga seeti ko.
Quand il a fallu chercher un soliste, nekkoo fa di lamante wu ki ñëwoon dem, da nga ko dem xoole ji, décrocher ko, indi ko, imposer ko, changer sa musique ba mag ak ndaw mën koo dégg.
Tàccu leen ma kii waaye ngi yàlla war.
Non, je te jure.
Mais daf lay fekk si foo nekk mu Kii.
Attention. Gëm boobu nga gëm sa bopp, nekkoo fa di jooy naan way sa trahir nañ ma nangam na nga non, da nga dem da ko gëstu, ñefe ko, indi ko, teg ko, imposer ko, muy guitare lu neex nag. Ma gis aussi ngay jóge ci musique gu xale di dem ci musique gu mag. Mag mën koo déglu, xale mën koo déglu, mu mën a ubbeeku sur le plan international.
Mais xar day weesu mbote. Xar day weesu mbote. Day weesu mbote, xar day weesu mbote.
Ñun duñu yàlla, waaye yàgg nañoo ak yàlla. Loolu moo tax nag ma li nga dénku jaw laa lay dénku sànq.
Incha Allah.
Dama wax sànq fii ne tout métier qui s'accomplit sans la conscience devient un tout petit métier. Sunuy doom, yow la leen yàlla natoo.
Dëgg la.
Na bokk génération.
Dëgg la.
Ñun Youssou Ndour lañ daan fecc.
Dëgg la.
Fekk nañ ko ba sunu màkkaan Thiès. Bu fekkee mi ngi déglu xam ne li may wax. Muy taawu couvre-feu, taawu couvre-feu 1981. Dañ daan taal suñuy oto fekk sunu màkkaan Thiès. Boobu Dakar couvre-feu fi amoon. Donc exactement, boobu juddoogoo, dañ ko daan fekk ba sunu màkkaan ci taawu couvre-feu 1981 di ko fecci. Donc ñun ak Youssou Ndour la woon. Mais yow suñuy doom ak suñuy jarbaat, yow la leen yàlla nattoo. Moo tax ngalawaay sekk ñu lay ñaan comme li nga wax jaw, ñu la koy dénku, fexeel foo toll rek nekk référence yi. Waaw, loolu daal mën naa la ko dénk, mënu ma ko ñàkk bañ a sànni ci affaire.
Sofia, baal ma tuuti rek, c'est-à-dire damay ñëw ci li grand bi di wax rek. Kii dama koy seetaan moom ak Fata. Way këp.
Waaw.
Li may wax ni yàgg na.
Dëgg la.
Pour la première fois ma gis Wally. Fata ñëw këram yee ko, émission bi da daan ñëw yee la nii ngeen ndékkeendoo.
Waaw, sama
Muy wax ak moom, mu ni ko musique Sénégal dama koy téye sama loxo. Après ma ne kii dafa yabaate, man loolu laa wax parce que xaw ma ko.
Kii ku mu yab?
Barki Ak waxtu yàlla bi sama bàmmeel laa taxaw, loolu laa wax.
Kii kan la yab?
Dem ba mujj gi ba copain yi may àndal su comme jotaay nii buñ bëggee ma dem rek dañuy teg benn waayam. Après man kii dafa yebaate quoi.
Nga siisu jóg dem.
Waaw, mais après dama dem lii grand bi di wax nii. Barki Mouhamed, après dama dem ba mujj gi après ma gëm ko. Li tax ma gëm ko mooy gëm boppam.
Attention.
D'accord.
Père, tu es le meilleur et tu resteras le meilleur.
D'accord, waa léegi xam nga dañu nekkoon Dañu nekkoon fu baax te bëgg naa Wally jox ñu avis balaa muy dem.
Yàlla na la cat seexlu waay.
Dañu nekkoon di werante ci musique. Sophie, maa ngi ñëw ci yow. Dañu nekkoon di werante ci musique parce que dañ naan musique bu yeetewul, yarul, ay naxaate la. Ñu doon wax ci thématique, ñu ne xale yi léegi li ñu bëgg le plus mooy ambiance. Wally buy way bu amee ambiance, xam nga xale yi dañuy sànneeku, ku ne di tëb. Contenu bi ñu amoon avant amatuñ ko léegi. Foofu lañ tolloon. Ñu bëgg Wally jox ñu avis am. Diaw wax na ci dara, mais bëgg naa yow itam nga wax ñu lan mooy sa xalaat par rapport ak loolu, par rapport ak demande bi nga xam ne moom ngeen di am côté musique.
Dëgg la, dañuy wax musique bu yeetewul ay naxaate la. Waaye suñu borom dafa ne jullit bi julli moo ko war. Julli woo pour dem aljana, da nga war a julli parce que julli moo la war.
C'est un devoir.
Jullit bi dafa war a woor parce que woor moo ko war. Waykat bi dafa war a way parce que way moo ko war. Ci li muy way nag, li am importance mooy mu dugal ko ci xolu nit ñi. Mag olof dañ daan wax te bu ñu waxee kenn du ko teggi. Waaye Yàlla dogal na wax moom fi lañ ko fekk te wax day woy ba keroog ñuy sànko suuf. Nit mën na wax lii am dëgg. Waaye nit ne ñëw ne way dafa war am ndeysaan.
Way nga ko ci symphonie.
Soo ci bëggee dégg la neex na fekk rek mu jëm ci xol. Parce que nit ki tamit.
C'est le langage du cœur.
Waaw, nit ki tamit sooy wax ak moom, c'est pas parce que da nga ko war a ërtal mu def li nga bëgg. Soo koy yeete sax wala nga ko yedd, da nga ko war a jaar par les sentiments à ce que mu comprendre. Parce que nekkuñu ci daara Alxuraan. Nekkuñu foo xam ne aussi dañuy ñëw nga fay sa xaalis pour ñu war la jàngal par force.
Dañoo pour bégal sa bopp.
Waaw, dañu ñëw pour bégal seen xol. Il faut ñu jaar leen feneen. Man li ma gën a importance ci li may wax mooy li ma gën a bañ ci àdduna mooy ku naan pourquoi. Pourquoi mënu ma ko supporter parce que boo ko waxee weddi nga suñu borom.
Pourquoi?
Man je dis pourquoi pas.
C'est vrai.
Waaw.
Pourquoi pas parce que Yàlla wàccul jox kenn loxo ak loxo.
Déedéet.
Dañuy wax am Yàlla jox la doy na jasb. Xulu wallaahu doy na xaatir.
Yaa koy ñàkk.
Te booy saraxee da ngay wax am Yàlla jox la. Yow jaam. Waaye yaa ngi ko naan Yàlla jox la. Kon nangu nga ni Yàlla joxe.
Ci des moom.
Nangu nga ni Yàllaa ngi ci yow. Ak lu mu metti metti, nit bul saalit ba foñ ne dara munta ne. Gëm-gëm ak bëgg-bëgg ak pasteef ak liggéey ak sant Yàlla ci jàmm Yàlla la bokk.
Waaw, tout est possible.
C'est vrai.
Jàmm dafa war a di sant Yàlla. Ak noo mën a mel da nga war a di sant Yàlla.
Wallaahi.
Ak foo mën a ne da nga war a nangu liggéey. Parce que day tax sab cant ñu koy gis muy visible. Boo liggéeyul tey mën nga ne alhamdulilah, waaye ci yow lay yem. Waaye li sant bi gën a neex mooy sant ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko gis. Yàlla defal la nga wax ko, nga wane ko.
Nga wane ko.
Du tiitër, ab cant la.
Ak cant la.
Cant dafa war a nuru beew, dafa war a nuru tiitër. Ñi xam ni Yàlla nga xamante ni moo sàkk doomu aadama yi fàttewuñu. Dàqu ma fa way kenn, ëpp ma fi jom kenn, mu def ma ni ma def.
Waaw.
Faaw ma koy wax jeunesse bi.
Sa loxo ngi ci nag.
Di ko dellu
Sa loxo ngi ci de.
Faaw may wax.
Sa loxo.
Faaw may wax jeunesse bi, il faut may wax jeunesse bi que lépp possible na.
Ci musique.
Sophia.
Ah, léeg-léeg nga jàng.
Jaw Jóob mii war naa mën a toog bés Sénégal yépp taal seeni télé. Ndax dem na ci réewum tubaab yi def fa jaloore boo xamante ni fierté képp kuy africain la. Su gëmel nii, su gëmul nii mën na nekk affaire am la. Weddi na suñu borom. Parce que li mu yor, li mu may yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, magasin Kanzul Ahzam, maanaam néegu xew yi.
Néegu yërmande bi, néegu terlaate doomu aadama yi rek a tax mu koy def.
Sofia, Sofia, macha Allah, gis nga kii.
Est-ce que Maxu yow, Maxu, est-ce que yow doo ma bàyyi?
Non, dafa pare, macha Allah.
Baax na.
Jàmbur.
Baax na, yow àggalil rek, ñi ngi ci thème bi, ñi ngi ci thème bi, kii pare ñi kenn waxatu ko.
Yàlla dénk doo ko wax.
Ñaanal ko rek, ñaanal ko rek, nan ko ñaanal ci barke Sëñ Touba.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, nan ko ñaanal rek ci barke Sëñ Touba, sunu borom làq ko.
Amiin. May ñaan sénégalais yi tuuti.
Ñaanal ko rek.
Forcé wu ma pour ñu comprendre Wally Seck. Damay ñaan ñu comprendre tuuti fi ma bëgg jëm ak jeunesse bi.
Waaw.
Dama jàpp ni lu baax lu ne bokk naa ci ñu ko war a indi Sénégal.
Waaw.
Dama jàpp ni maanaam ndaamaar oto bi nga xamante ni dañ fii lay yem ci àdduna, fii ñu Yàlla terale fii ci àdduna, bokk naa ci ñu ko war a indi li gën a rafet, wan ko jeunesse bi, wan leen ni possible na. Ndax en 2007, wax naa ko bi may wàcc fii, mënu aw ma 100 000 francs yu ne sama poche, te man aw ma diplôme.
Waaw waaw.
Man aw ma maîtrise, mënumaa toog ci bureau.
Waaw.
Waaye rek la ma Yàlla mën loo.
Waaw.
Te Yàlla teral na ma ci musique loo xamante ni nit def na ci 30 ans te deful ko.
Waaw, mais da ngaa tabe te da ngay togg di joxe.
Waaw, léegi nag léegi
Dafa tabe te dafay togg di joxe, te nee nañu ndab dabe.
Léegi nag jeunesse bi ñi nga xamante ne.